Sun journée bii, li tax ñu invité ci ancien ministre yi, dañ leen a fas yéene rendre hommage ci semaine de la libération bi. Bi may seeti détenu politique yi, dama daan wax ñaari baat yu am solo président Ousmane Sonko. Dama daan wax naan: yéen détenu politique yi, bisa ngi ñëw, ku nekkul détenu politique dana leen ñee. Loolu am na wala amul? Wallahi, ministre de la République yiy toog fii démissionné, bisa ngi ñëw, ku démissionné wul comme ñoom di leen ñee. Bisa ngi ñëw, ku démissionné wul comme ñoom di leen ñee, te yàggatul. Serigne Cheikh Gaïndé Fatma dana wax ñaari baat, buñ ne ko diw daa jaay ngorom, mu ne da ko amul woon. Loolu xam nga kañ laa ko gëm? Xam nga kañ laa ko gëm? Xam nga kañ laa ko gëm? Ci El Malick Ndiaye laa ko gëmee. El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye. Da jooy de doy de. El Malick, jërëjëf. Ci El Malick Ndiaye laa ko gëmee. Xam nga lu tax? Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax ma gëmee ko ci El Malick Ndiaye? El Malick Ndiaye mi ngi dund loo xamante nii moo dàq président de la République ci moom. Lii mu man tey, président de la République bii ñu fal ñemewu ko ci Sénégal. Président de la République ñëw wutal doxantu kii ni ko El Malick Ndiaye defe ci Sénégal, semaine de la vie. Baatam fu ñu ko tuddati ci àdduna dinañ ko toftal trahison, ndax moo ko def ñu wax ko, moo wor ñu ne ko da ngaa wor. El Malick Ndiaye moo gore ñu ne ko da ngaa gore. Kon Pastef, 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 Pastef. Damay lancer dernier message, ndax damay bañ la daloon Seydina Aboubacar dal ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu feebaree ba mujjee nekk ci feebaram bu mujj, dafa wax sunu yaay Aysa ne ko nañu wax Aboubacar mu jiite. Yaa Aysa ne ko Aboubacar mënut a jiite ndax nangam ak nangam. Yaa Aysa nee na li ma doon gàntal Aboubacar mooy mu soof nit ñi, ndax mënut a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man li may bañ mooy yàgg fii soof leen, ndax mënumaa wuutu Ousmane Sonko te moo leen fi indi. Kon damay lancer dernier message. Ñun waa Pastef la patriote, borom caq du xeex ak borom baatu neen. Dafa am mouvement bu tuddoon kàcc kàcc, tudde woon seen bopp, tudde woon seen bopp. Daa am message bu may lancer. Lu naqari Macky Sall neex nañu. Yéen Pastef, na ngeen xam ne ki fi nekk tey, lu naqari Pastef neex na ko. Kon waroo leen koo yombala loolu. Da ngeen a war a focus ci l'essentiel bi. Xam nga lan moo koy déranger? Mooy lii li président Ousmane Sonko waxoon: bu leen ko tudde wenn tur, mais continuer leen di massifier sur le terrain, continuer leen di jënd carte de membre, continuer leen di maye deret, continuer leen di installation cellule yi. Loolu mooy Pastef la patriote. Bu leen tudde kenn wenn tur, combat bi jeex na. Mais li combat bi jeex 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 jeexul ci ku ñu provoqué. Képp ku ñu provoqué di nga xam ne la fi nekkoon moo fi nekkaat. Ñun Pastef, ñun Pastef, kenn duñu mbéjee loxo lexu càmmooñ ñu jox la lexu ndeyjoor. Ku ñu mbéjee càmmooñ dañ lay mbéj ci ndeyjoor. Loolu mooy Pastef. Ma daane rek, ma daane la samay kàddu, ma daane la samay kàddu, ma daane la samay kàddu, ma daane la samay kàddu ci sant bu baax a baax a baax a baax waa Pastef Touba, président Ousmane Sonko. Pastef Touba, bëgg naa ngeen tàccu seen bopp. Pastef Touba, bëgg naa ngeen tàccu seen bopp. Président Ousmane Sonko, tribune bi li muy taaru taaru, gisoo ci benn Pastef Touba. Ñu ngi fii ci organisation bi ak désintéressement bu mat sëkk ak gëm projet bi, gëm don de sang pour la patrie. 2021 ba léegi, nguur gu fi jaar yaa ngi débauché ay responsable Pastef, mais loolu peine perdue la. Man Cheikh Thioro Mbacké, su ma ne woon bàyyi naa Ousmane Sonko, sama yaay du woteel ko ma àndal. Kon tey fii Pastef, muy chargé de communication bu fi jógee wala keneen ku fi jóge, yow rek yaa dem, mais li fi nekkoon tey moo fi nekk ba tey. Pastef Touba reste Pastef Touba.
Pastef Touba reste fidèle Ousmane Sonko. Tàmbalee ci Ousmane Sonko, yem ci Ousmane Sonko. Man Cheikh Thioro Mbacké, jeeg laa, benn yoon laay sëy, sëy naa Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh. Sànq bi may lim bureau exécutif bi, damaa fàtte woon suma frère Baye Djili Gueye. Maa ngi lay nuyu bu baax tey jégalu. Di nuyu bu baax Babacar Gueye, Ibrahima Gueye nay leer ak Moustapha Gueye bi yor massification. Waaye waa Mbacke, Moustapha Diop, Mourtala Mbacke ak Serigne Khadim. Li nga def, Serigne Khadim Jinne, gis nañ sa taxawaay. Cheikh Mbacke Lassane Ba ak Serigne Fallou Mbacke, yéen ñëpp, Khady Babou. Waaye directeur, ñaari kebe kebe yu bëgg ceeb yi, foo leen fekk lekk rek président la ñuy def, muy Basir Kebe ak Aliou Kebe, ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel. Serigne bi Amdi Moustapha Mbacke aussi. Président, ñu ngi nuyu délégation bi nga àndal, président El Malick Ndiaye, Ayib Daffé, Abbas Fall, Daouda Ngom, Khady Diène Gueye, Birame Souleye Diop, Aliou Sall, Ibrahima Thiam, Yacine Fall, Babacar Ndiaye, Khady Sow, Awa Seck député, Jomay Jogomay Diaw, waaye Aïssa Touré, Aliou Sène, docteur Seydou Diallo, madame Aïda Mbodj, président Malick Gakou. Yéen tey ay gani Touba ngeen, ñun ngeen ñëwal. Jërë ngeen jëf ci turu waa Touba. Kon kan la ñuy jox parole bi? Kan moo war a wax? Waaw, madame Maymouna Dieye. Madame Maymouna Dieye, ñu ngi koy nuyu bu baax. Kan moo war a wax? Serigne Assane Mbacké ak Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Léegi da ngeen may balaa président Ousmane Sonko wax, Serigne Cheikh Thioro dafa am benn militant boo xam ne c'est spécial ci Pastef Touba. Ma am benn cadeau bu ma koy jox, bëgg nga ñëw joxal ma ko. Ñëwal ba pare ma doog koo annoncé. Monsieur Birame Diouf la ñu bëgg Cheikh Thioro décoré ko, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Pastef Touba nag ñoo ko def. Birame Diouf la ñu bëgg président Cheikh Thioro Mbacké décoré ko, muy militant wu Pastef bu am solo si ñun. Waaw, dafa am benn soxna bu fi nekk boo xam ne soxna Mbène Dieye la tudd. Président daf laa tudde doom. Président, dafa am ko tudd soxna Mbène Dieye, dëkk Garasu Daaru, daf laa tudde doomam. Mi ngi ci jataay bi, dafa bëggoon nga dégg ko. Jàpp naa ne xolam sedd na parce que président dégg na ko. Monsieur Birame Diouf ak Cheikh Thioro, ñoom ñaar ko xam Pastef Touba xam ne li tax mu koy décorer du hasard.
Waaw, président Ousmane Sonko dafa santaane ne, président Ousmane Sonko dafa santaane ne jënd na loo bu am solo ci Touba ca kanam, jaarale ko ci honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Muy santaane yéen militant Pastef Touba yëpp, yéen militant Pastef Touba yëpp, ni ngeen defee ci doore sang bii, defe ko ci consultation bi, na ngeen def noonu dem jëndi carte Touba ca kanam 7000 francs.